Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam bi gën a mat te gën a sell, di leen ndokkeel ci weeru mag wi ñu nekk, rawatina fukki fan yu mujj yi. Di ñaan sunu boroom mu gën ñu xiirtal ci lu baax ak sori lu bon, te lépp lu ñu ci def ci jaamu sunu boroom nangul ñu ko, lu ñu gaar ci ay rëcc rëcc ki njuumte it sunu boroom jéggal ñu ko ba ñu ko topp. Tey jii nag daaira Muqaddamatul Xidma ci biir jataay yi nga xam ne da ko baaxoo ànd ak mbokk yi ci jumaa ji ci waxtu yi, tey jii mooy doon ñetteelu jataay bi ñu jagleel fatwa, muy laaj ak tontu. Ñu war cee dalal nag Sëriñ Mbacke Abdourahman, di ko xam ne jataay bi miin na ko ci wàllug ay waxtaan ak ci wàllug ay fatwa. Ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal sunu borom mu defal ko tawfiq, di ko dalal ci jataay bi. Kon ñu bàyyi ko mu nuyoo, ñu door a tàmbali laaje.
Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidi almursalin mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Cheikh, maa ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yi nga xam ne yépp ñu ngi teew ci jotaay bi mbaa ñuy dégg sama kàddu, di leen siyaar, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi, di ñaan sunu boroom dafal ñu ci tawfiix, dafal ñu ci ndimbal, di jaajëfal bu baax daayiratu Muxaddamatul Xidma ni nga ko waxee ci taxawaay yu am solo yi, di ñaan Yàlla fukki fan yu mujj yi ñu nekk te yu bare bare ci aw yiw nekk ci, Yàlla defal ñu ci tawfiix ba lim ci diggee, lim ci digle ñu mën koo def, waaye lim ci diggee it ñu mën cee jot. Sëriñ Cheikh.
Jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bu jotale bi. Kon dañuy njëkkee ci laaj bu njëkk bi. Dafa wax ne lan ngay laabiire soxna soo xam ne day def lu baax ci ay mbokki jëkkëram, day jël alalam di ko dépassé ci ñoom, waaye ñoom nag dañ koy def lu ñaaw ak di ko xas ak di ko wax lu jëkkut, te boroom këram nee na day taxaw di seetaan, du ko jéem a défendre wala dara.
Waaw, kooku de sëriñ Cheikh, li ma koy laabiire mooy la sangu bindee fi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxoon ka ñëwoon fi moom wa salla wa hakada abdun ala xayril basar salla li sam'i dikrihi mimman dakar Muhammadin salla alayhi llahu musalliman wa kulli man walaahu qad kaana daaka amdan aw sahwan ara aw fi qiyaamin aw julusin qad jara. Kon dégg turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk la ci julli, moo xam julli farata la, moo xam naafila la, nga julli ci yonent bi àggal la ngay def, dara nekku ci.
Mbokk mi mu ne yenn dëkk yi bu fekkee da ngaa nekk fonctionnaire di liggéey, salaire bi ñu lay fay day am luñ ciy teq weer wu nekk. Saa boo demee ba àgg ci wala war a retraité, ñu boole lépp jox la ko. Mu ne bu ñu la joxee alal jooju, ndax danga ci war a génn azaka? Ak bu fekkee dañ ciy génn azaka, nan lañ ci war a génn azaka?
Waaw, xam nga lu mel noonu Serigne Cheikh, mën nañ koo jàpp ne bor buñ ko amel la, ginnaaw moo ko liggéey, waaye ñi koy liggéeyloo ñoo ne ko lii moom dañ koy dagg, dagg googu it diisewuñ jeeg moom, dañ koo dagg rek seen coobare, te it mënu caa jot, du saayu ko soxlaa mën caa jot. Kooko dañ koy jàppe bor boo xam ne boroom mënu caa jot. Alal ju mel noonu nag dañuy bàyyi ba boroom jot ca, su ko jotee lu mu yàgg-yàgg fa mu nekkoon, asakay menn at la ciy génne. Bu ma tee nisaab daal te nekk foofa lu mat at, kon bu demee ba liggéeyam wàcc liggéey, ñu jël ko lañ ko doon daje lépp joxandoo ko, na ca génne asakay menn at, la ca des daa baax na. Waaye lu jëkk loolu donte moo ko moomoon waaye mënu caa jot, dañuy wax ne lu mel noonu asaka du ci war nit ki. Bu ci jotee nag génne lu ko asakay menn at.
Kii mu ne lu jëm ci wàllu teere yi, bu fekkee nit dafa faatu bàyyi ko fi, suñ ko bëggee xayma nan lañ koy xayma? Ndax rek dañuy xool lañ ko jënde woon wala dañuy xool li muy jar ci waxtu ñu nekk nii?
Waaw Serigne Cheikh, xam nga xayma buñ koy wax waxtu wu ne mooy li ñuy xayma jamono yi ñu koy xayma fu mu toll, loolu la ñuy xool. Ni ki nga xam ne jaaykat bi buy seet marchandise am tey jii lan mooy xiimaam, valeur am ci jabe lan la. Naka noonu bu ñuy miraas it barab yi ñuy ak mboolem bagage yi fi aji faatu ji bàyyi, buñ koy xool jamono yi ñu koy xool luy xiimaam lañu war a xool, ndax lañ ko jënde woon mën na koo yées, mën na koo ëpp, moo tax duñ ci xool dara. Moo tax it loolu am na léeg-léeg luy xew ci kër yi, ñu miraas xayma barab, njaboot ga ko séq xëy na ñu am kuñ ko féetale woon, mu war a teggi ñenn ñi, ñu wutal ko dele, dele ba jàll lu yàgg teggiwut, ñu dem ba jëmmi jamono jaba soppiku, mën a jar lu baree bari lu bokkut ak lam doon jar, mu jàpp ne moom lam ko jënde woon bu njëkk rek loolu lañu war a xool. Loolu njuumte la. Maanaam ba dele bañ ko joxee jeexee day jàpp ne njaay ma teggi kon tiriku na, kon ñoom ñëpp ñoo bokk loola. Kon saa buñ ko jaayaatee ñeneen njaay gu yees nam toll ak la ci dolliku ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Waaye du nee na xool ne bañ ko xayma kat 5000 la woon, léegi mën naa am 300 000 wala lu ko ëpp, kon naa xool 5000 yooyu ku ñu nekk la ci yoon ma jox ko. Loolu ak tooñ la, ndax daa bëgg a sukkandiku ci la weesu te xiimay alal ji nekkutul foofa.
Kii mu ne ndax bokk na ci charte yi ñuy tànnee soxna mu doon soxna soo xam ne ni mën naa am doom, ak yan màndarga lañ koy xamee?
Waaw, bokk na ci li ñuy taamu ci soxna de muy kuy am doom. Maqil ibn Yasaar ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ne ko dama gis soxna soo xam ne day am na juddu am na taar, waaye nag du am doom, ndax mën naa ko denc? Mu ne ko déedéet. Mu dem ba mu yàgg mu dellusi waxaat ko ko, mu tontuwaat ko loolu. Ñetteelu yoon ba ci la ko waxee ne ko tazawwaju alwadud alwalud fa inni mukathirum bikumul umama yawmal qiyama. Na ngeen denc koo xam ne ak cofeel am ëmb na cofeel, waaye nag jur këtu doom la. Dañoo bëgg soxna si ndax daa bokk ci jubluy lislaam denc soxna ngir fegu, waaye denc soxna ngir ami doom. Loolu nag tekkiwut ne ku dul am doom kenn du ko denc. Bokk na ci li wane taarub lislaam ak soxna yu li limu lu mel noonu, nit koo xam ne du am doom manis na ko denc jël keneen te ci kaw, nga xam ne da nga ko suturaal sàmm ko, waaye nag am yeneen soxna yoo xam ne mën nañoo ami doom. Bu ko defee nag kon bëgg nañ kuy denc ko ami doom, kuy am doom. Nu ñuy xamee ne jigéen ji dana am doom nag, benn mu sëyi woon fenn daan jur doom, tàggoog boroom këram, ñu xam ne kii kat baaxoo na am doom, wala gone la mës a sëyi, ñu xool ay waajuram, xool ay magam ndax ñuy am baaxoo am doom lañ. Ndax li gën a not mooy kenn ku ne fa nga bokk nañ mel ñaare noonu ngay mel. Kon bu xoolee ne moom ko ay magam ñëpp dañuy ami doom, yaayam day ami doom, mën naa yaakaar ci ne moom mën naa doon koy ami doom. Lu ñu tàmm loola ndax yokk yoon xeetu yonent Yàlla Muhammad daa wax ne sallallahu alayhi wa sallam bu bis pencee daa bëgg xeet yépp teew, mu ëpp la ci mbooloo, ndax ku la ëpp la mbooloo yaa ëpp tiyaaba.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii moom day laaj mu ne jigéen su gisee baax ci weeru koor du julli du woor, waaye buy fay nag koor gi lay fay te du fay julli gi. Mu ne lu tax sharia rëdde ko noonu?
Waaw, loolu it de am na soxna su mas a ñëw ci soxna Aïcha laaj ko loolu, ne ko lu tax ñuy fay koor te duñu fay julli? Soxna Aïcha ne ko ndax dangaa bokk ci xawaarij yi, ñi nga xam ne teengal ak dangal rek mooy seen mbir? Mu ne ko déedéet, bokkuma ci, damay laaj. Mu ne ko dañ ñu doon digal ñuy fay koor, waaye digal luñ ñuy fay julli. Maanaam mbir mi ndigal la, ki Yàlla yónni woon ci jaam ñi moo leen wax ne su ngeen gisee baax ci koor dagg leen koor ga, waaye bu jàllee na ngeen fay. Bu dee julli nag Bu leen julli waaye bu leen fay julli gi. Kon ndigal la, te ab jaam nag liñ ko sant mooy mu jëfe ndigal. Donte nag boroom xam-xam yi seetlu nañ ay xikma ci loolu, mooy ne ak yombal la. Diine ak diinu yusrun, diine ak yombal la, lu jàppandi la, lu teeng amu ci. Buñ newoon jigéen ñi nay fay julli dana metti lool, ndax julli dafa jege, te booy toogee nangami fan gisut baax mu war a toog fay loolu lépp. Bu dee koor nag benn yoon lay doon ci at mi, te bis yooyu ñu ko mu war a fay néewuñ ko na ko fay ci waxtu sàngam, mën na ko fayandoo waaye mën na ko yeexe, mën na ko soreel, mën na ko dàkk sax ci yeneen bisi ngëneel li nga xam ne da ca yéene fay waaye yéene wala ci naafila. Kon amul jafe-jafe ci fay koor, waaye nag am na jafe-jafe ci moom buñ ko doon fayloo julli. Te almashaqatu niñ ko waxee tajlubu taysiir, xikma boobu lu ci borom xam-xam yi génne la. Waaye nag dëgg-dëgg daal li tax ñu koy def mooy ndigal la. Ki digle woon ne soxna yi bu ngeen gisee baax bu leen woor, moo ne leen bu jàllee fay leen, moo ne leen julli gi bu leen julli, waaye moo ne leen bu leen fay, maanaam joxu leen ndigal lu fay. Sëriñ Cheikh.
Jërëjëf Sëriñ Mbàkke. Kii mu ne lan mooy àtteb góor goo xam ne day jëndal soxnaam lu ñuy tuddee brique wala boog xeeti kawar yi ñuy teg ci bopp?
Ci mazhabu imam Malik jokk kawar la ñuy tere, ak luñ ko mën a jokke nag, moo xam kawar la, moo xam leneen la, moo xam kawaru nit la, moo xam kawaru leneen la, waaye jokk kawar dañ koy tere, ndax laana allahu alwasilata wal mustawsila. Waaye nag dañoo wax ne ñoom bu dee loo xam ne dañ ko cee teg, loolu la imam Nafraawi yi wax ca alfawakih dawaani, bu dee luñ cee teg moom nee na loolu aayu, ndax saa yu ko bëggee teg mën na ko teggi. Waaye nag ñu bàyyi xel ne teg pirig ci ziina la bokk, waxuñ soxna si teg ko génn ci mbedd bi nit ñi di ko gis. Ñi wax ne dagan na mu def ko ndax lu mu ciy këpp rek la, waaye na ko def ci biir këram ak borom këram. Taar la boo xam ne borom këram a ko moom, waaye suy génn ci mbedd moom daa war a muuru ba kenn du xam bopp bi lu ci nekk. Loolu dana mat a bàyyi xel. Bu ñu waxee ne dagan na nit këppoo ko, waaye ci kanam borom këram ak ñi nga xam ne mën nañoo gis ab taaram.
Kii moom ci alquran lay laaj, mu ne laaya ji daal la bëgg ñu firil ko ko, mooy fi sunu borom di wax ne maa asaabaka min xasanatin fa min allah wa maa asaabaka min sayyi'atin fa min nafsik.
Waaw, laaya jooju de li ci waroom xam-xam wax mooy jaam bi day wax ne yow nit ki lépp lu dal ci lu baax, lépp lu agsi ci yow ci aw yiw, mbaaxu yàlla, defaloo yàlla lu tax nga yeyoo ko, yàlla dala ko baaxe. Waaye lépp lu dal ci yow ci ab nattu, aw tiis, yaa sabab loola am, yàlla koy def de, waaye yaa ko sabab, yaa def ak mooy, yàlla nattoo la, mbugal la, teg la nattu bi ngir mooy ko nga mooy. Kon li xew ci jaam ñi lépp yàlla, bu dew yiw mbaaxama, ndax kenn defalu yàlla dara, mat na te du manqué. Waaye safaan yi am nag di dal nit, nit na xool boppam. Yàlla yërmandeem weesu na muy jékki-jékki di mbugalub jaam rek ci mbugal, waaye bu defee lu jaaduwul nag dana ko teg ab nattu ngir bëgg mu dellusiwaat. Li mu waxoon ci alxuraan ne zahara al fasadu fil barri wal bahri bimaa kasabat aydi naas, yooyu di feeñ di ay nattu, li yudiqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un ji daa bëgg ñu dellu si tuub. Nga xam ne bu lay teg nattu it daa bëgg nga bàyyi xel ne yaa ngi ci lu dul nekkoo ci yoon wi, ngir bëgg nga dellusiwaat ci yoon wi ngir nga mën a mucc. Kon lépp aw yiw la ci jaam bi.
Kii mu ne ndax koo xam ne dafa woor mën naa jëfandikoo ay pommade wala ay crème yoo xam ne ni day tooyal ay tuñam, ay tuñam duñ wow?
Waaw, ci sartu mu bañ caa wan dara, waaye lépp lum diw ci ay tuñam yëg cafkaam ci ab booleem day yàq kooram. Kon bu fekkee lu muy diw la te mën a moytu du ci wan dara, su boobaa dara nekku ci.
Kii moom ci xadis lay laaj, mu ne xadis bi la bëgg ñu wax ko lu muy tekki. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa walidayhi wa min walidihi wa waladihi wannaasi ajmain.
Waaw, loolu it de li ci waroom xam-xam wax mooy yonent bi salaam bëgg ko moom la ñu war a jiital ci lépp. Nee na kenn ci yéen jullit ñi doo am gëm gu mat, lañ jublu gëm gu mat, Ngëm gu mat sëkk-sëkk, lu dul ne dama ko gënal ndeyam, gënal ko doomam, gënal ko nit ñi. Foofu dañuy wax ne ñetti mbir feeñ na fi: cofeel ak mbëggeel ngir màggal nit, mbëggeel goo xam ne màggal a ko lal, mbëggeel goo xam ne yërmande ak cofeel a ko lal, mbëggeel goo xam ne warumaa ko lal ak rafetal. Bëgg gi nit ki bëgg yaayam ngir màggal ko la, ay waajuram màggal ko, waaye bëgg gi mu bëgg doomam nag am cofeel ak yërmande la, waaye bëgg gi muy bëgg nit ñëpp rafetal jëme ci ñoom ak maslaa la. Yàlla gën a yaayoo yépp ci jaam yi nag, moom lañu war a jiital ci ak mbëgg. Li gën a jege, li nu gën a jege, bëgg Yàlla moo ci, mooy bëgg Yàlla ko yonente moo ci jiitu. Kon li mu wax ne kenn ci yéen du am gëm gu mat lu dama ko gënal ndeyam, gënal ko doomam, gënal ko nit ñëpp. Loolu lañ ciy dégg. Bëgg nag am maanaa la muy ne ci xol, waaye nag ay jëf moo koy firi. Loo bëgg te la kooko bëgg bëggoo ko, bëgg ga wérut. Loo bëgg te nam bëgg nga mel ni meloo ni, bëgg ga wérut. Ku bëgg dara da lay jaral nu mu bëgg nga mel ni nga mel noonu. Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim bokk na ci lim ràññ ko lool bëgg yonent bi bëggeel goo xam ne dara desu, ba tax mu wax ne mahat mahabbati al muxtaara sayyidana xubbil maganiya wal ahlina wal walada. Kon lii yonent bi wax moom dëggal na ne moom weesu na foofu, nekk na fa bu wér a wér, ba weesu ko, ba yokk ci yeneen yoo xam ne xadis bi tudd ko, waaye yooyu yëpp Yàlla ko yonent moom leen gënal.
Kii nee na moom dafa am benn gàtt, jaay ko benn waay, nee na Yàlla dogal gàtt bu rëcc ñëwaat ci ay loxoom, waaye xamatul na kam ko jaay, te it xamul fu mu ko mën a gisee. Mu ne kon gàtt boobu nu mu koy def?
Gàtt boobu na jàpp ne àtteb for la, alal jum for la. For nag li àtteem ci lislaam mooy nañ ko xamle ca barab yañ yaakaar ne buñ ko fa xamle dana feeñ. Ab diir bu dee lu am xiima nañ ko def lu mat at. Su at ma jeexee te gisul boroom, bu ko neexee jëfandikoo ko, bu ko neexee saraxe ko, waaye lu ci mën a xew nag na yéene saa yu boroom feeñee mu fay ko. Mën na koo saraxel boppam, mën na koo saraxel boroom, waaye da ci yéene waale su boroom feeñee mu fay ko. Waaye bu dee nag loo xam ne amut solo lool, moom xamle ga ay fan wala ay waxtu doy na ci. Ku foroon aw 20 ci barab mën nga yëkkati ni ku for ku réer lii, ñi fi toog ñëpp kenn waxut ne mooma, ba jataay bi tas, sañ nga cee def benn ci yooyu. Xëy na li gën a dal xel nag mooy saraxel ko borom, ndax bu Yàlla dogalee feeñut moom yow sa jaan wàcc na, teggiku na la.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy liggéey ci tool yoo xam dañ fay bay raisin, waaye xam ne nag raisin bi li tax ñu di ko bay dañ ciy liggéeyee sàngara ak la ca aju?
Su boobaa loolu du dagan ci ab jullit moom, ndax dimbalante ci bàkkaar la. Lépp loo xam ne lii ñi koy def lu Yàlla tere lañ ca fas yéenee jëfandiku, nga dimbalante ci ak ñoom daganut. Kooku sëñ te liggéey ca tool ba, sëñu leen a wattal bu ñuy watt, sëñu leen a roñal bu ñu ko bëggee roñ, sëñu leen koo sëfal di ko yóbbu fenn, ndax lu mu ci doon jàppalante ci bàkkaar la te borom bi da ko tere woon. Kon ab jullit faw day bàyyi xel li muy def, jëf ji mën naa dagan, waaye fa muy jëm tax mu araam. Bay raisin dara nekku ci, liggéey ci tool ba dara nekku ci, waaye bu fekkee raisin joo xam ne nag am ñollu la nar a doon yi, kon ku ci jàpp yaa ngi jàpp ci tasaare am ñollu, te Yàlla daa rëbbu am ñollu, rëbbu ña ca doon dara ñëpp. Moo tax loolu jullit da koy moytu. Loo bëgg-bëgg am, fexeel ba ni ngay wutee nga bàyyi ci xel li Yàlla bëgg nga wute nii ak lim bañ. Bul jàppale mukk am noonu Yàlla ci muy dëgëral ak ay neen, di dëgëral ak mooy Yàlla, yow nga di ko ci jàppale.
Kii mu ne ndax dagan na ci ab jullit muy liggéey ci benn vétérinaire boo xam ne dañ fay faj ay mbaam xuux?
Waaw, bu fekkee ne mbaam xuux yi ay nit ko moom, nga xam ne dañu koy fajal ngir ñu di ko lekk, ba tey day dugg ci li ñu wax léegi, dimbalante ci bàkkaar la. Ab jullit du yar mbaam xuux, du ko wëgg, du ko sàmm ngir ay nit ñu koy jariñoo. Bu fekkoon nag daa am mbaam xuux ne ci àll bi, mu romb leen mu wéradi, mu laa biir faj ko ngir Yàlla, suba aw yiw la, ndax fi kulli kabidin ratbatin ajr.
Waaye nag bu fekkee ay nit a ko moom, alali ay nit la ñoo xam ne dañ leen a santoon ñu sànni ko, ñu rey ko ndax daganut lekk, ñoom dañ ko fas yéene lekk. Soo leen ko yaralee wala nga taxawal leen ci benn taxawaay wala nga fajal leen ko, yaa leen dimbale ci lekk lu xaraam. Te Yàlla dafa xaraamal mbaam xuux, araamal léppam, lépp mbaam xuux Yàlla dafa araamal jëfandikoo.
Mbokk mi mu ne ndax koo xam ne dafa tukki ci barab, bu bisub àjjuma ñëwee, su tisbaar jotee, ndax mën naa julli tisbaar rek wala day xaar ba ñiy julli àjjuma julli ba noppi?
Waaw, dañuy wax ne ñi am ngànt ba duñ julli tisbaar, ba duñ julli ajjuma, bu dee ngànt loo xam ne du fi teggiku, moom mën ngaa julli ci saasa. Lu mel ne ñi nga xam ne ajjuma warut leen, kuy tukki ci la bokk, jigéen ci la bokk, ñooñu bu tisbaar jotee rek mën nañu julli tisbaar ñoom. Waaye koo xam ne dafa am ngànt loo xam ne mën naa am ci diggante bi ngànt li teggiku, te bu teggikoo ajjuma war ko, kooku dañuy bëgg mu bàyyi bañ julli ba ajjuma noppi, bu ngànt la dañul mu door a julli tisbaar. Kon am na koo xam ne moom liñ ko sant mooy bu jotee rek, ndax julli ci bopp waxtu la daa dafa am solo, dafa am solo. Sëriñ bi noonu na waalam bi anna afdala taati salaatuna fi awwalil awqaati. Kon ki nga xam ne yow ajjuma warul la te waxtu yu jot na, jërul xaal dara. Waaye bu dee nag ngànt loo xam ne bu fi teggi ko woon ajjuma war la, négal ba bañ julli ba noppi, bu ngànt la dañul nag nga xam ne tisbaar mooy sa farata, yow nga julli tisbaar.
Kii mu ne koo xam ne dafa for ab xele, xamul ay waajuram, yar ko, far Yàlla dogal moom waa ji mu faatu, ndax xele bi da koy donn?
Waaw, donnante Sëriñ Cheikh, lislaam daa wax yi koy waral, muy ak mbokk wala dencante wala kilifteef. Waaye for nit rek du tax nag nit di ci doon kenn. Bokk na ci taxoon lislaam araamal tabanni, adaptation, jël nit doomoo ko. Mën nga ko doomoo ci cofeel ak yar ak taxaw, waaye bu ko doomoo doomoo mu doon sa mbokk, ngeen di donnante. Kenn du tàbbal aji donn, kenn du génne ko war a donn. Ñiy donn Yàlla leen yaxal ci Alxuraan, kenn suñu caa génn kenn, kenn suñu caa dugal kenn. Mën nga ko dimbale, mën nga ko taxaw, waaye nag bu faatoo te bàyyiwul kenn ku ko mën a donn, amuti mbokk, baytul maal waarisu man laa waarisa la, loolu la borom xoox wax. Ku amul ku koy donn, baytul maal la koy donn. Maanaam alalam kon bu baytul maal amut, nañ ko dugal ci masaalihul muslimin. Dëkk boobu mu nekk, la fa nekk te ñëpp bokk, muy ay jàkka wala ay daara wala ay hôpitaux yu ñu faje wala yu mel noonu, mën nañ fa yóbbu alal ja, ñëpp bokk, ndax alal ju kenn moomut ñëpp bokk.
Kii nee na moom alquran mokkalu ci lu dul xisbu sabbih isma rabbikal a'la, te nee na dégg na sëriñ bi digal na taalibe ñuy jàng alquran bis bu nekk doonte ñetti xisib la, te moom benn xisib la mokkal, moom la mën a jàng. Mu ne kon nu muy def?
Waaw, sëriñ bi waxut na tari de, na jàng la wax. Ginnaaw fer na iji ba mën a mokkal sabbih isma rabbikal a'la, na yor jukki di ko xool di jàng. Ñetti isib mën na nekk, na da ci def yitte, te mën na am sax bu ko saxalee dana mokkal lu ëpp benn xisb bi mokkal. Waaye waxut ne kenn ku ne ci yéen nay tari ñetti isib. Bu fekkoon tari la wax moom, te moom benn xisb la mokkal, mën naa am jafe-jafe. Waaye jàng la sëriñ bi wax, na ngay jàng donte ñetti isib la. Kon na koy jàng di ko xool. Bu dee ijjantu it na ca góorgóorlu, ndax ijjantu googu aw yiw la. Nit ki jàng Alxuraan mu jafe ci moom mu ijjantu, tuyaaba ñaari tuyaaba lay am, tuyaaba jàng ji ak jéem gi muy jéem mu metti ci moom.
Kii day laaj ci alquran, mu ne laaya ji sunu boroom wax ne maa kaana linnabiyi walladina aamanu an yastaghfiru lil mushrikin walaw kaanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum asxaabul jahim wa ma kaana istigfaaru ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyaah. Mu ne lu muy tekki?
Waaw, laaya jooju de li ci boroom xam-xami tafsir yi wax, am nañu ne sax ci Abdul Muttalib génne àdduna la wàccoon. Yonent bi alayhi salaam daa bëggoon lool mu tuub ndax mu tabbi aljanna, ndax taxawaay yi mu ko taxawoon. Waaye ñu wax ne ba tey waxut kàddu tuub. Borom bi nag wax ne jaaduwut, nekkut, daganut, yellut ci ab ci yonent bi ak Way gëm Yàlla yépp ñuy jéggulul ñi nga xam ne ay bokkaalekat lañ, ginnaaw bu mu leen leeree ne waa sawar lañ. Maanaam boo xasee xam ne faatu nañ, nga xam ne faatu nañ ci faatu ci bokkaale, ñoom sawar lañ jëm. Kaw kenn waru koo jéggulu, jaaduwut ci ab jullit, ab yonent waru koo def. Képp koo xam ne dee na ci ak kéefër, kenn waru koo ñaanal yërmande Yàlla wala njéggalu Yàlla, ndax ñooñu Yàlla noppi na ci ñoom, nee na sawar lañ jëm, asxaabul jahim lañ bokk, ñooñu kenn du leen ñaanal. Ci àdduna nag mën nga leen ñaanal Yàlla gindi leen, mën nga leen ñaanal mbiri seen mbiri àdduna jag, waaye nag bu ñu xasee faatu ci kéefër moom kenn sañatu leen a ñaanal. Mu ne Ibrahima doon na ñaayam baayam, waaye la ko waral da ko digoon sa astaghfiru laka rabbi ji mu waxoon, waaye ba mu ca nekkee di jéggulu jéggulu, waar ko waar, baay bi nanguwut. Ba mu xamee ne baayam bi nërta tuub, ci la génn ci baay ba, dañ ci moom, tabarra minhu la ci teg, daa tàggoog moom, xam ne kii kat doonu ku ñu war a ñaanal, ndax dem na ba xam ne ci lii ci lay faatu. Kon nit ki mën naa am gis nit am yaakaar ci ne mën naa tuub, nga di ko ñaanal di dox luy tax mu dugg ci lislaam, waaye su la leeree ne moom ci kéefër lay dee, sañatoo koo ñaanal. Bu xasee dee nag te dee ci kéefër moom sañatoo koo ñaanal. Loolu la sunu borom wax ci alaaya ji, sëñ Cheikh.
Jërëjëf Sëriñ Mbàkke. Kii mu ne benn waay bu faatu boo xam ne dafay bàyyi alal joo xam ne xaw naa bari, ndax mat na dayo bi ñu war a génn azaka. Nee na ñu yokk ko miraas nag ba mu mat at, ndax dañ cey génn azaka wala déet?
Ci mazhabu Imam Malik day alali ndono asaka waru ci, lu dul ne seeni woroom dañ caa jot, yow mi ci jot jot lu mat nisaab denc ko at. Donte nit ki daa faatu, ñu toog ab diir door a miraas, donte ay at door a miraas, suñ ko miraasee kenn ku ne ñu jox ko wàllam it, wàllam booba keroog la ci door a jot. Kon da koy denc, bu ko dencee mat at te mat nisaab ci la koy door a génne asakam. Waaye jot ci rek, loolu mooy mazhab Imam Malik. Lu mu yàgg-yàgg ci loxo ci fañ fam nekk, donte am na fa ay at, asaka du ci war, lu dul ne yow da ngaa jot sa wàll mu mat nisaab nga denc ko at, asaka door la war.
Kii mu ne ci jullit ajuma ndax dagan na kii xutba keneen jiite?
Ci mazhab Imam Malik du dagan mukk lu dul ci ngànt. Dañuy wax ne bokk na ci sarti wérug ajjuma ki xutba jiite, xanaa ngànt am muy xutba ba ci digg bi mu am ngànt, wala mu xutba ba noppi ngànt dab ko, wala ci biir julli gi mu am ngànt, lu ci nekk mën naa wuutal. Te bu fekkee daa xutba ba noppi am ngànt loo xam ne mën naa teggi ko, mën nañ du yàgg, nañ koy nekk. Lu mel ne mu xutba ba noppi am jàppam toj, kooku bu fekkee fa muy jàppe soriwut nañ ko nekk mu jàpp ñëw jiite. Waaye fiñ mayee nag keneen jiite mooy daa xutba ba noppi rek ak wér def ko goo xam ne mënatuti jiite, boobaa nag keneen dem jiite, duñ baa mu xutba bee, dañuy julli noonu rek. Wala mu jekki-jekki am lu ko dal daal loo xam ne mënu koo boole ak julli gi, wala Yàlla tere mu faatu, it mën na xutba ba noppi faf génn àdduna, du tey ndigalu Yàlla day wéy, keneen day ñëw wuutu ilimaan. Sopp nañ nag su boobaa kay jiite na doon ko fekki xutba bi. Saa bu imaam amee ngànt ginnaaw bu xutba ba noppi, sopp nañ ka koy wuutu ngir àggale julli gi na doon koo xam ne teewee na xutba ba, sëñ Cheikh.
Kii nee na dafa seetlu ci yenn dëkk ci Sénégal, bu fekkee ne nit dafa faatu, jigéen dafa faatu joo xam ne amoon na boroom kër, dama jum, dafa mel ni maanaam dafa seetlu nee na ci yenn dëkk yi ci Sénégal, su góor faatoo bàyyi fi soxnaam, nee na soxna si dañ koy may magi boroom këram, magi ki ko yoroon, te duñ ko jox rakkam. Maanaam buñ ko dee mayewaat dañ naan nañ xool magi boroom këram bi ko yoroon, waaye duñ ko nangoo may rakkam.
Daa mel ne nag safaan bi moo am fii ci réew mi. Daa mel ne safaan bi moo am, nit bu génnee àdduna, bu soxna sa muuroo dañuy xool ci ay rakkam ñu jox ko kenn, waaye magam jël ko, loolu moo bëriwut lu muy am. Waaye yooyu yëpp nag ñooyam.
Nit mën naa génne àdduna, iddaw ba idda jamat, soxna sa ñu jox ko kenn ci jegeñaale ki ko yoroon. Waaye nag dañ koy tudde fii donn, waaye loolu du donn, mooy dañ koy fasaat mu nekk soxna. Léeg-léeg mu am njariñ ndax am na ak moom ay doom, nga dénku ko koo xam ne dana sàmm doom yooyu ndax xam na ne ay doomam lañ, magam wala rakkam ko moomoon. Loolu am solo la, dana tax njaboot gi gën a aaru, dana tax xel yi gën a dal. Waaye nag ci sunuy aada day mel ne moom rakk la ñuy jox waaye duñ jox mag. Donte nag am na ci suñu taarix yi mag moo xam ne ba mu génnee àdduna magama ko donn ci loolu, maanaam moo jël soxnaam ginnaawam. Waaye li gën a bari nag moom safaan bi la ñuy def. Nit daal am na sax seeni aada joo xam ne bu nit génnee àdduna soxna yi am na kuñ naan moo koy solal. Dañuy xool ñaare ko gën a doon gone ci ay rakkam mooy jënd bagage yañ leen di solale. Loolu nag li muy tekki ci ñoom mooy bu noppee it moo gën a yey ci jël leen wala jël ca.
Ci laaj boobu ba tey mu ne ndax su boobaa kon sëy bi ngir mu wér dañ ciy charte faaw ndaw si d'accord ci?
Bu baax a baax, ndax jigéen bu xasee nekk baalixa, nekk ab jeeg, kenn sañu du ko maye ci ga di ko ga di ko maye, faw dañ koy laaj ba mu nangu. Bàyyi mi sañ a ga doomam maye ko mooy ab jànq la sañ ci moom loolu te gënul sax nag. Waaye bu xasee dem kër ba dellu si moom, képp kuñ koy may dañ koy laaj ba mu nangu. Waaye diwa ko war a yor rek mu neex naqari, déedéet, bu ko neexee gàntu, bu nangoo nag lañ koy door a maye.
Mbokk mi day laaj mu ne buñ dee fas ab sëy ci jàkka dafa am lu ñuy tuddee wàllu jàkka ji, mu ne ndax loolu lislaam nangu na ko, luy ateem ci lislaam?
Waaw, buñ ci jubloo dimbalante rek de, waaye bañ a jàpp ne farata la moom, farata la joo xam ne bépp sëy bu ñuy fas a jàkk faaw wàll àqi jàkk ji daa war a génn. Ci li ci doy waar mooy jàkk ji lañ koy jiiñ waaye ay nit a koy jël. Waaye jar na bàyyi xel bu ñu nee àqi jàkk ji la nañ ko jox jàkk ji. Jàkk am na aajo, day fay courant, dañ koy ay di ko satal ak yu mel noonu. Waaye léeg-léeg day mel ne wàllu ilimaan ci fas sëy bi la. Xëy na nag nit ñu dajaloo ñëw, ilimaan ñëw waar leen, dagg ay yitteem ñëw defal leen liñ bëgg, ñoom it ñu jox ko dara, loolu ci teraanga la. Waaye nekkul nag farata, nekkul àq joo xam ne daa bokk ci sëy bi ba bu amul sëy bi du baax moom. Waaye nag teraanga la joo xam ne xëy na ku fas ab sëy jël ay teraanga joxe, ña ngi ko jox ñaanal la, mën naa tax sëy bi am barke. Ci buntu boobu mënees na ko nangu, sëriñ Cheikh.
Mbokk mi day laaj mu ne ndax dagan na ci góor goo xam ne dañuy miiraas baayam, mu ne moom kat wàllam bàyyee na ko ay magam wala ay rakkam?
Waaw, dagan na ndax moo ko moom. Nit bu baayam faatoo wala kum war a doon faatu, wàllam moo ko moom, Yàlla ko ko jox. Su ko neexee ne bàyyi naa benn, mu ne bàyyi naa, nga xam ne ñoom ñëpp la may wàll. Boobaa dañ koy jàppee rek ku bokkatul. Bu fekkoon juróomi doom lañ wala juróom benn, am ku ci ne bàyyi na, dañ dut limaale doom jooju bu ñu miraas. Wala mu ne may naa sama wàll diw, subaa dañuy génne wàllam jox diw. Bu nee diw ak diw, ñu génne ko jox ñam wax. Kon mën naa may ñëpp, mën na caa tànn ñenn may leen, lu ko ci neex sañ na ko, moo ko moom. Su boobaa it dañ koy wéyal. Sañoon nañu sax nit faatu, ñoom ñëpp ñu ne sunu wàll may nañ ko diw, jël alal jëpp may kenn, nga xam ne du jar ñu fay nekk di séddale. Waaye loolu nag na fekk ñu séq alal ja nekk ñu mag ñu baaleex ànd ak seeni xel, nga xam ne sañ nañoo soppax ndiku ci seen alal. Boobaa danañ ko waaye bu ci gone gu ndaw nekkee moom kenn sëñ te wax ne alal ja may nañ ko. Mag ñi nag mën nañoo daje ñoom may gone gi seen alal jëpp. Su boobaa du jar ñuy séddale, dañoo xam ne ku ne lañ ci amoon jox ngeen ko seen rakk ji, moo ko moom léegi, suñu Cheikh.
Kii mu ne ndax dagan na ci góor mu wat boppam, maanaam nga xam ne joxul keneen wat ko waaye moom mooy wat boppam?
Waaw, donte aj la wala umra sax, nit ki bu mënee wat boppam mën na ko def, dara nekku ci. Am na ñu xaral lool ñoo xam ne mën nañu wat seen bopp, duñ dagg fenn, dara du ci sikk. Waaw, dara nekku ci moom. Mën ngaa wat sa bopp, mën ngaa wat keneen. Nga xam ne ku armal di aj ak umra sax la ñuy tere yenn yi, waaye loolu bokk ci moom. Kon nit wat boppam dara nekku ci.
Kii ne benn waay dafa faatu, ñu yeex a miiras alalam ba doomam faatuwaat ginnaaw bi. Mu ne ndax doom jooju mujj a faatu daway donnu baay ba wala déet?
Waaw, dana ko donn ndax àq ji saxoon na ba noppi.
Ginnaaw bi baayam di faatu fi la ko fekk muy dund, am na wàll ci miraas bi. Dañuy wax sax ne koo xam ne bi ñuy faatu soxnaam daa tollub diggante, doom ja juddu indiwaale bakkan, jooy ba ñépp xam ne juddu na, mu door a faatu, dañ ko jox ab cëram. Bu ko defee nag cër ba ñu miraasaat ko. Masala mi wax munaasaxa ci miraas, loolu moo koy waral. Am ko faatu wala ñu faatu ginnaaw bu ku njëkk faatu demee, njëkk ñuy miraas am ñeneen ñu faatu. Manis naa lijjanti ba buñ koy miraas benn miraas lay doon, ñëpp seen wàll génn. Ndax ki mujj a faatu benn ñi koy doon mooy ñi mbokkaloon wala ñeneen di ko doon wala ñu rax leen, lu ci mën a doon am na nuñ koy liggéey ba mu nekk benn miraas. Bu naree jafe nit ñi it mën nañoo génne wàllam, bu noppee xool moom ñi ko war a doon ñu sedduwaat leen ko.
Kii mu ne moom looy laabiire koo xam ne dafa bëgg a takk benn xele bu jigéen, waaye baayam dafa mel ne àndu ci, keneen la ko bëgg a takkal ci ay mbokkam.
Waaw, bu fekkee ne baayam day la tax àndu ca mbirum diine la, kam bëgg a takk diineem daa demewul noona, daa war a wuji baayam, daa war a déggal baayam, ndax aw yiw la ko wutal. Te mën naa am kam ko tànnal nag loola manqué. Waaye bu dee nag xëy na loolu lépp nekku ca, ku amut sikk la ci diine, waaye neexut baayam rek, takk soxna nag du sart, du ca sart ñu ne faw sa baay jox la ndigal. Nit bu xasee nekk mu kàllaf moom buy ñaani soxna kenn mën na ko bañ a yëg, mën naa demal boppam ñaani soxna. Jigéen lañu wax ne moom faw kilifaam a koy maye, waaye góor moom du ne kilifaam mooy nangu ñu door ko fasal, déedéet. Waaye nag fii ñu nekk ñu di fi dund niñ baaxoo dundee, xam dañuy nekk ci kër yi, nekk ci waajur yi, ku fi takk soxna di ko indi sa kër waajur, fexeel ba sa waajur ànd ci. Soo bëggee sëy ba yàgg, bu bëggee sëy ba neex, ndax ñoom kat buñ ci àndut du mën a jag. Kon bàyyi leen xel ci loola, donte nag du ne faw daal leen war a déggal, bu mën a naxante ñoom ba wan leen li tax mu bëgg soxna soosu, ñu gis ne lu baax la, mën naa am ñu nangu. Waaye moom it na xool ka ko waajuram di wan ba xam, fexe ba déggoo daal moo gën. Bu fekkoon nag mën naa takk soxna si beroog moom, nga xam ne yoonu ay waajur du ci nekk, su booba dara nekku ci. Waaye loolu it dog mbokk ngi ci, tàggale ko nga ci, te loolu gënul ci ay nit. Yooyu daal waxtaane bu juboo, fexe ba am koo xam ne mën naa am bëgg na ko, waaye nag ay waajuram ànd nañ ci, ndax mooy tax sëy ba mën a yàgg, mooy tax it ak déggoo mën ci am. Bare na ku forcé takk koo xam ne ay waajuram ànduñ ca, fa mu mujj mooy tàggoo rek. Ndax fii ci Sénégal ab sëy du ñaari way denc ni dong la, ñu bari dañ cee bokk, te bokk ci sëy bi, ñoo xam ne boo leen tëjaafulee, sóoraale woo leen, mën nga dem ba ci biir nga am jafe-jafe. Ndax nit ñëw ci kër, bu toggee ñu ne ko kenn du lekk, lu ne ñu di ko waxal, ku fa sa bopp metti nga jiñ ko ko. Am na pexe yoo xam ne bari na tey jii ñu dégg ñu leen di waxal ay baat, dara néewut ci ñoom. Dañoo sëy si kër, neexut waa kër ga, ñu ne nañ sàkk pexe, jékki-jékki waxal ko loo xam ne dootu ko mën a dékk mu dem. Yooyu yëpp nag jëru ko, sëñ Cheikh.
Kii moom ci alquran lay laaj, mu ne li sunu borom wax ci téere bi ne laa tudrikuhu l absaaru wa huwa yudriku l absaara wa huwa latiful xabiir, mu ne la bëgg ñu firil ko.
Waaw, sunu borom de day wax ci ni ko borom xam-xami tafsir yi firee foofu ne Yàlla bët mënu koo jot, du jotu xel, du jotu bitti. Maanaam Yàlla kenn mënta xam mooy kan dëgg-dëgg. Moom nag mi xam ñëpp, mi ngi jot lépp, dara ump ko. Ci loolu dañuy wax ne fii ci àdduna it Yàlla dee su ko gis, du ne mëni su ko gis, waaye nit moo ko mënta gis. Ndax am na boroom xam-xam mag boo waxoon ne Yàlla baaqi la, bët bi gis nag faani la, faani nag mënta gis baaqi. Bu ñu demee yowmal xiyaam nag Yàlla dañuy defal bët yoo xam ne baaqi la, ndax foofu kenn dootu faatu, foofu la ñuy mën a gisee Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam rek lañ wax ne, donte wuute am na ci, waaye jumhurul ulama dañoo wax ne gis na Yàlla ba mu rañaanee sallallahu alayhi wa sallam. Am ñu wax sax ne xolam la ko gisee waaye du ay bëtam. Kon wax ju bari am na ci, waaye ku weesu moom fii ci àdduna Yàlla bët du tege ci moom.
Màggaayam weesu na loolu. Nit it ak doyadeem mënul loolu. Loolu it da ci aaya bi da ci jàngale ne yéen ñi jaamu ay xërëm, seen xërëm yi nga xam ne da nga leen di tiim, gis leen, xam niñ mel, xam niñ toll, duñ Yàlla. Ndax Yàlla dëgg kenn du ko peeg. Yàlla dëgg kenn du ko peeg. Kuñ mën a peeg xam la, xam la ne ci yow doo Yàlla. Loolu aaya ji boroom xam wax nañ ne loolu ak tontu la ak gaaruwaale yi yéefar yi nga xam dañoon jaamu ay jant ak biddéew yépp yoo xam ne mën nga caa teg bët xam luñ doon. Te Yàlla moom day weesu loolu. Loo xam ne dañ lay peeg doo Yàlla, te yooyu yëpp dañ leen di peeg.
Kii mu ne ndax dagan na ci góor bu fekkee dafa njaaloo ak jigéen mu wëlbatiku takk doomam?
Sëriñ Cheikh, nga baal ma, ci laaya ji waxu latiful xabiir ji it daa am lu leer lu am solo muy tekki. Yàlla latif la, latif la ci kenn mënu koo gis ak xel, maanaam kenn mënu koo dab ak xel. Latif la, kenn mënu koo gis ci ay yëg-yëg, waaye xabiir la it, mooy dara réeru. Loolu day dëgëral li mu njëkk a wax ne laa tuuti ko albisar rek. Waaw, bu dee nag jaxasoo ak nit ci mooy Yàlla, dañuy wax ne alxaraamu laa yuxarrimu xalaala. Ci masab Imam Malik, njaaloog jigéen du tax doomam wala yaayam araam la, ndax njaalo moom amut ci sharia. Li tax doom araam la wala yaay mooy nga takk nit, boo takkee doomam dalay nekk sab goro, araam la. Boo takkee nit it doomam dalay araam. Waaye bu fekkee dafa mooy moom Yàlla nag, dem takk doomam wala mu takk ndeyam, moom ci lislaam araamut. Li ñu bañ daal mooy njaaloog nit ba mu ëmb, mu am doom, nga takk doom jooju. Doom jooju ci sharia du sa doom, waaye ginnaaw ci sa deret la, dañuy tere nga takk ko moom. Waaye nag bu dee moom ki nga doon njaalool mën nga ko takk, boo ko laabloo mën ngaa takk ndeyam, mën ngaa takk doomam.
Kii mu ne ndax koo xam ne day julli julli farata wala julli naafila, suy kàbbar kàbbaru armal bi ba noppi yëkkatiwul ay loxoom, ndax julli googu dina wér?
Waaw, dana wér, ndax yëkkati ay yoxo ci kàbbaru armal ci mazhab Imam Malik lu ñu sopp la. Yow bëgg mu yëkkati ko ba mu tolloog mbagg yi, ñuy wax ne ba mu tolloog nopp yi, loolu lu ñu sopp la. Bàyyi lu ñu sopp ci ak julli nag du yàq julli, du waral it sujjóot.
Kii mu ne lan mooy àtteeb góor goo xam ne dafa njaaloo ci guddi weeru koor, ak su fekkee ne man yu def saa génn, ndax luy àtteem, ak ndax loolu mën naa jeexital ci koor gi?
Kooku day def na lu ñaaw. Jëmmi njaaloo ci boppam ci ñaaw téef yu mag yi la bokk, ci kabaa'ir yi la bokk, bakkaar yu mag yi, rawatina def ko ci weeru koor. Ndax Ramadaan moom, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nen na bu dikkee dañuy jéng seytaane. Kon bakkan ak bànneex mooy xiir nit mu def ñaaw teefu mel noonu, waaye seytaane moom amatul dooley di la defloo dara. Kon di ci def ñaaw teef yu mel noonu moom lu mat a moytu la. Ñaaw teef bu mag a mag la woo xam ne bu dee ku masa am soxna la ci jaadoon moo ñu rey ko. Léegi nag bu fekkee ne génne man yu la, génne man yu day yàqu koor. Bu dee ci bëccëg bi la, day waral kafaara génne. Loolu nag bokkut ak génnug man yu. Yoo wax ne xuruujul mani yi moom du yàqu koor, waaye ixraajul mani yi moo yàqu koor. Nit ki sabab, moo xam day xool, moo xam day laal, moo xam day xalaat ba wala day jonjoo ba man yu génn ci moom, kooram yàqu na, dana fay bis ba, dana kafaara, leel 60 miskin ku ne mudd, wala mu woor ñaari weer yu toftaloo bis bu ne. Loolu nag ci bëccëgu Ramadan bi la. Waaye bu fekkee guddi gi la ko defe nag, may na Yàlla, sangu war na ko, waaye nag mën naa bañ a jotee koor gi dara moom, donte nag ñaawte fu mag a mag la.
Kii mu ne lan mooy àtteb musique ak àtteb liggéeye ko, def ko métier?
Imaamu Malik de radiyallahu anhu dafa xaraamal musique moom. Wax na ne sax ab jaam bu jigéen boo ko jëndoon mu doon ab waykat sañ nga ko xàcc, loolu ayib la. Nee na mën a way, jaam bu jigéen neex baat di way, boo ko jëndoon sañ nga ko xàcc ndax loolu ayib la. Mas nañ koo laaj it ne ko waaw, Waa Madina ñi nga xam ne dañoo def ruxsa, ana ñoo xaw woyofal daal nañ mel nañu déglu ay way. Mu ne fii ci nun dey ñi ko fi mel ay kàccoor lañ. Fii ci nun ci Madina, innama yafaluhu indana al fusaaq. Kon ci masu Imam Malik way rek la wax, waaye dañoo dëppoo sax bu dee way yu ànd ak ay kundum kundum dafa xaraam moom. Lu xaraam nag liggéeyee ko du dagan. Lépp lu ñu def ko jëfandikoo ko xaraam na, kon liggéeyee ko du dagan. Bu ko liggéeyee daganoon nag, ku koy liggéeyee loo ca fàggu du alal ju lew, ndax moomoo ko, sañoo ko jariñoo yow. Du ne alal ji la ñuy sànni nag, waaye yow sañoo ko jariñoo.
Kii mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne dafa ñëw ci jàkka ji, jàkka ji feesut, mu dem jullee ci bitti?
Kooku day tolloole. Nit nag bu dee tolloole julli na de, waaye amut ngëneelu mbooloo. Ngëneelu mbooloo moom ka dem ca mbooloo moo ko am. Ñëw ba ci sàppe yi, fa sàppe yem nga jokk fa. Te jullik mbooloo gënee na jullik kenn 20 ngëneel ak juróom-ñaar yenn riwaaye yi. Waaye boo beroo fële, yow julli nga ginnaaw ànd nga ak ilimaan, bu sëggee nga sëggi, lu def nga def ko, waaye nag yaa ko beru julli yéen a yem àtte. Toolu it amul solo. Kon jàkka moom dañ koo def ngir nit ñi sof ci. Bu ñëwee na ñëw ba ci biir sàppe yi ñu sës ci. Ku gën a sàppe su gën a jeg imam moo gën. Noonu mooy li jaadu. Bu jàkka ji feesee nag, yi wër jàkka ji ci ay mbedd wala bayaal, foofu jullee moom dañ lay jàppe ku ne ci biir jàkka ji. Julli mbooloo nga julli su boobaa. Waaye bu feesul nag, ku beru benn julli moom atteb ku kuy tollale la.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii mu ne kuy julli ay waajuram woo ko, maanaam yaayam wala baayam woo ko, ndax sëñ na leen wuyu te fekk mi ngi ci biir julli gi?
Waaw, naafila de xam nga naafila du farata boo ko tàmbaleegul, waaye nag boo ko tàmbalee farata la. Woy jur wala nga wuyu it farata la. Ñaari farata ñoo daje. Boo mënee matal ñaar yëpp matal ko. Dañuy wax ne bu nit ki bàyyam ñu woon fekk ko mu julli mu mel na ku ko soxla, na gaawal julli ga, gàttal saare mi jàng, gaaw sëmal wuy ko. Bu ko yaayam doon woo te dégg ko te gisu ko, na ko sàbbal ne ko subhanallah, te gaawal julli ga, gaawoo sëmal ngir wujji yaayam. Bu dee lu mënta dégg nag, mu dagg julli gi, ndax ñaari waajib ñoo daje, te waajib bi gën a fetliku mooy topp way juram, moo gën a fetliku naafila. Donte naafila moom soo ko xasee tàmbali àggale ko farata lay doon. Waaw, naafila bu ñu naan dañ koo sopp wala sunna la, mooy boo ko tàmbalee ko, bu la neexee def, bu la neexee bàyyi. Waaye boo xasee kàbbar amatoo sañ-sañ di ko dagg moom. Waaye nag bu dajee yeneen waajib joo xam ne boobaa gën a fetliku te mënoo leen boole, suwaa daggal julli gi te wuju sa waay, wuju sa waajur. Waaye soo ko mënee boole ne moo gën, mooy sàbbaal woyofal julli gi, bu ko fekk da nga doon jàng saar yu gudd nga gàttal ko, gàttal taaya ji, sëlmal ngir mën a wuju sa waajur.
Kii mu ne yan charte moom la ñuy tànnee ilimaan?
Waaw, ilimaan de li ci borom xam wax ci mazhab Malik moom dafa am ay melokaan yoo xam ne ku mu daje ci moom mat na ilimaan. Bu xasee mat ilimaan nag mi ngi des kon ñii tànn ñooy seet bu ñu bëggee tànn. Ba ci njëkk mooy na nekk ab jullit, ab yéefar kum jiite moto sa julli baaxul. Loolu nag boo koy wax fii léeg-léeg mu nuru lu yéeme, waaye ñi daan li ñuy tudde ay mustashriqun, nga xam ne ay tubaab lañ daan doon ñëw ci réewi lislaam yi di jàng lislaam, dañuy dem ba boo leen xamut mën ngaa jàpp ne ay jullit lañ. Dañuy jàng alxuraan di ko mokkal, di jàng téere xam-xam yi, waaye yéefar lañ. Kooku mën nañu rek barab rek mu julli jot ñu jiital ko mu julli, fekk moom ab yéefar la. Moo tax doxal ñu julli nit koo koy wax na doon koo xam, bu def koo jot rek ne ko jiite ma. Jaamu yàlla dafa màgg te mooy gën a màgg ci jaamu yàlla yi, ki wari su ko woye fa wari su ko foyee. Kon na doon kon ab jullit, na doon góor it. Jigéen ci mazhab Malik du jiite kenn, du jiite góor, du jiite jigéen. Na doon koo xam ne it am nam xel, ku tàggoog sagoom mënta jiite kenn. Na doon mag, gone du jiite jullit farata. Bu dee naafila nag mën naa jiite. Ramadan mii gone yi mokkal mën nañuy jiite naafila yi, waaye duñ jiite farata ndax farata warul leen. Bu ñuy julli farata ñoom naafila la ci ñoom, te ci mazhab bi kuy naafila du jiite kuy julli farata. Na mën a taxaw ci ponk yi, na mën a sëgg, mën a siggi, mën a sujjóot, yépp na ko man. Ponki wax yi mooy na mën a jàng fatiha. Ku lott ci benn ci yooyu matul ilimaan. Bi ci desit Bu mu doon maamoom, maanaam ki jiite, mën ngaa fekk léeg-léeg nit muy julli, fekk moom dana roy ci ilimaan, ilimaan sëlma muy àggale. Yow boo royee ci moom amoo ilimaan, amoo, ndax moom maamoom la. Bu mu doon koo xam ne daa nekk faasiq, faasiq boo xam ne da koy fay julli gi, koo xam ne ñeme naa julli te jàpput, kooku kenn du def ilimaan. Bu dee fist goo xam ne feneen la ko jëmee moom, fal ko ilimaan la ñuy tere, waaye bu la jiite woon julli bu baax. Bu mu doon koo xam ne day tojle tey ko, bu dee àjjuma na ci boole na doon bu mu nekk musaafir, ndax musaafir àjjuma waru ko, kooku du ko jiite. Kon yooyu nag bu xasee am ci nit ki, léegi nag ñii tànn ñooy tànn ku leen doy. Bëgg nañ daal ñu moytu ñi nga xam ne dañ leen di xeeb. Koo xam doomi njaalo la, boo ko falee ilimaan mën naa am jafe-jafe ci bu bëggee waare, bëgg a wax dëgg. Léeg-léeg gone yara di koy mën nañ ko ne yow amuloo wax, xam nañ la. Yu mel noonu rek tax ñu di ko tere, waaye moom mën nañoo jiite julli, waaye nag fal leen ilimaan taamuwuñ ko. Ak koo xam ne majhuulu xaal la, xamuñ ku jub la, xamuñ jubut, xamuñ fu mu jógee, daa jékki-jékki rek jox ci dëkk bi. Mooy li ma doon wax léegi ne imaam du càggee ne koo jot rek ne ko doxal julli, mu ñëw rek jëmmu ji xemmee mu doyut. Loolu mat na bàyyi xel, donte nit ñu bari ci maslaak bëgg a teralante di julli day jot rek ñu ku njëkk a jot rek ne ko demal jiite ñëw, na la wóor ne moom sart yi daje na ci moom, te xam nga ne mat na, man na, xam na li mënta ñàkk ngir julli wér. Loolu ci sart yi la bokk. Na doon ko xam lii defar ak julli, ak bu julli yàqu woon lu koy defar. Ku mel noonu moo mat ilimaan, kooku it bu ñuy fal ilimaan kooku la ñu war a fal.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne yenn commerçant yi ku ñëw ci ñoom di jënd dañuy waxaaleeg yow loo xam ne ñoom yoruñu ko ba dëppoo ci benn njëkk, ñu door a dem nag ci seen moroomum jaaykat jënd ko fa moom, buñ ñëwee jaay la ko, te ñoom lañ koy jënde mooy gën a néew sax li ngeen dëppoo yéen.
Waaw, bu fekkee ne dangaa ñëw waxaaleeg moom mun la toogal xaar ma ñëw, dem wuti marchandise ma andi ne la mi ngi nii, ngeen waxaale, waaw dara nekku ci. Li ñu bañ kay mooy ngeen waxaale ba juboo, mun la am na nangam lay jar, nga ne ko bëgg naa, ngeen juboo, léegi njaay ma façon nga war a dem nag lijjanti ci njaay marchandise mi andil ko. Waaw, boo demee fekk waa ji jeexal ko nag te njaay mi façon mu noppi. Ku ñuy wax Hakim Ibnu Xizaam ñëwoon na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko nit ñi day ñëw ci man di jënd loo xam ne awma ko, ndax mën naa wax ak moom ba déggoo dem jëndaat ko ñëw jaay ko. Mu ne ko laa tabi ma laysa indak, nuuru daganut ci lislaam. Loolu sëñ Cheikh day wax nuuru la ko jaaykat yi tudde. Day gis ku ne ci jabi yorut dara, amul marchandise, waaye kum dajal kar la loo bëgg, loo ko wax mun la am na nangam lay jar, bu ngeen déggoo mun la toogal xar, daal lay toogaloo fenn, dem lijjanti ko indi jaay la ko. Boo bëggee mu dagan, bu ko bul waxaale, demal indi ko ba mu gis nga xam ne yow da nga koo jël ci jaaykat bi wala nga leb ko, ñëw nag waxaale ak moom, bu ngeen juboo nga jox ko ko. Waaye waxaale ba juboo door ne ko toogal, loolu mooy nuuru gi lislaam tere, moo tax moytu la. Yonent bi alayhi salaam moo ko tere woon, laa tabi' maa laysa indak.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii day laaj mu ne ki tawat, moo xam tawat ju mën a doon, lu gën ci moom, maanaam mu toog rek muñ te yaakaar Yàlla yoolu Yàlla, wala mu dem faju ji jàpp ci sabab bi.
Sëriñ Cheikh, faju de Yàlla ko santaane ci làmmiñ Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wax ne jàngoro ju ne am na saafara ba mu des màggat, am fu ne ba mu des dee. Moo wax ne it na ngeen faju. Am na xadis boo xam ne Abu Dawud moo ko nekk li ne dañoo laaj ne ko ndax mën nañooy faju, mu ne faju leen, Yàlla tegut jàngoro lu dul tegal na ko saafara ba mu des màggat. Li kenn mënta faj daal te jërut jéem mooy ak màggat. Dem ba màggat nag bëgg a doonaat gone moom, loo mën a jëfandikoo day yokk màggat waaye du wér. Yonent bi salaam moo ne màggat jàngoro la joo xam ne mënta wér, xanaa day gën a wunni kay. Waaye dañoo santaane ñu faju, ndax faju Sëriñ Cheikh daqoonti wut ak wakkiirlu ci Yàlla, ndax jëfandikoo sabab yi la. Da ngay jëfandikoo sabab yi xam ne nag Yàllay faj. Te it nag sangu bindeef yi sallallahu alayhi wa sallam daana faju, daana ñaasu di jëfandikoo li tax bu wéradee wér da ko daan def. Moom nag lu mu doon def sunna la, Kon nit ki wéradi di faju sunna la.
Kii mu ne ndax dañuy charte ci ki génn azaka su ko dee jox ñi ko yelloo moo wax leen ne lii kat azakay alalam la, wala jërul xibaar noo leen jox rek ne cell?
Li gën sax mooy bañ leen ko wax nag. Imaam Laqaani day wax ne sib nañ sax nag ngay jox nit asaka ne ko asaka la, ndax da nga koy jam, day yaras, day am kersa, yëg ni ab faqiir la, ku néew doole la. Moo tax ñiy séddale asaka it di rangale ay fuqaraa naa la yéen a ngeen yéen fuqaraa yi taxaw leen ne loolu rafetul ci lislaam. Mën nañoo fexe ba jox leen ko, kenn du yëg seen diggante ak seen borom ak ñoom ñiñ ko jox. Moo tax sax li gën ci asaka ñaare jox ko ñeneen ñu joxeel la ko, waaye ña koy joxe it nag buñ la taxawal ngay ñëw ñun la yaay faqir bi nga ne maa ngi nii ñu di la jox, loolu dafa diis ci doomu aadama. Fexeel daal ba jox ko ko, jërul nga naa ko asaka la. Gis nga ko daal xam ne aajo woon na nga ne ko lii de ci yow la jëm, ci yow lañ ma ko doon jox la, doy na. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Waaye nit ki néew gi néew doole, lislaam du tax ñu bëgg ñu woyofal ko wala ñu xeeb ko ci wala ñu def luy jam ay yëg-yëgam. Loolu daa mat a bàyyi xel loolu. Kon lu ñuy sédd la ci wàllu googu rek na am sutura, buñ ko mënee nëbbu ba moom mi ngi ko jox ak Yàlla ak yow képp ko yëg moo gën.
Kii mu ne benn waaye ngi nii boo xam ne dafa tabax kër gi terrasse mu am ay néeg, nee na Yàlla dogal mu génn àddina ñu séddoo néeg yi, ku nekk am ca néeg bu mu jël. Mu ne ndax ki nga xam ne dafa am néeg ci kaw am na sañ-sañu tabaxaat yeneen néeg yoo xam ne day tiim néeg ña ci des tabax ci kaw terrasse bi?
Déedéet, du ko sañ, ndax ñaar tabax bi ndax attan na ko, bu tabaxee ca kaw lépp ma bu daan nag bi ci des it dañoo yem. Bu fekkee ne moom koy daa sañ a tabax, ñeneen ñi mënuñoo tabax, kon dañ di gañe. Lu mel bu amee moom dañuy juboo ci ne ka féete kaw it du sañ a def dara, la fa ne fa la ñuy yem. Ku bëgg leneen da ngay wuti sa suuf su bopp def ko, waaye soo nangoo ki féete kaw lu mu bëgg a def def ko, mën naa loru, mën naa lor ba loraale ñeneen ñi, mën naa jariñu loo xam ne it da koy ëppalee ñam ci yemal te loolu jaaduwul. Ba tax yu mel noonu dañuy wax ne su boobaa ki féete kaw it nag sañu fa leneen, xanaa bokk jariñoo kaw gi buñ ci di ca weer ay yére wala yu mel wala du fa féexloo, waaye dafa tabax nag du ko sañ.
Koo xam ne da doon jàng alquran ba àgg ci barab bu ñu digle sujjóot, waaye fekk na ne mi ngi ci oto wala daal ci barab boo xam ne ni sujjóot mënu koo def, mu ne kooku nan lay def kon?
Waaw, xam nga sujjóotu alquran naafila la, waxtu yi ñu naafila ci lañ koy def. Naafila nag ci oto nit mën na ko def ci oto, fu waruwaay bi jub foofu ngay jublu, ni nga toogee it noonu ngay sujjóotee booy sujjóot. Kon boo doon jàng alxuraan ci oto ba agsi ci bébu sujjóot, da ngay kàbbar sëgg junju ñaan siggiwaat wax kàbbar daal di wéy sa njàng. Kon du jar ngay tëj bi ci suuf, waaye da ngay sëgg rek junju goo xam ne dañ koy yéene sujjóot boobu. Ni ki nga xam ne boo doon naafila sañ ngaa def loolu ci oto wala daaba joo war.
Kii mu ne bu fekkee ne nit dafa faatu bàyyi fi ay sëtam ak ay doomi magam wala ay doomi rakkam, ndax ñooñu mën nañoo ànd ci miraas mi, sët yeeg doomi mag jooju?
Am na nu muy demee de, bu fekkee ne ay sët yu góor lañ, maanaam ibnu ibnu doom ju góor la amoon mu faatu bàyyi ay doom yu góor, ñoom ñooy taxaw taxawaayu seen baay, ñoom bu ñu fa nekkee moom ay doomi baay duñ doon. Waaye bu dee nag ay sët lañ yoo xam ne ay jigéen lañ, doom ju góor jur leen, bu dee sët boo xam ne moom jigéen ne ko jur doon, waaye sët bu jigéen boo xam ne doom ju góor ko jur day jël wàllam, atteb jigéen doom jigéen la, bu dee kenn nisif, bu dee ñaar jëm kaw sulusaani, suba la des ci alal ja ay doomi bàyyee mën nañ ko jël. Kon am na nu muy demee, mën nañoo doon bu fekkee sët bi jigéen la góor jur ko, suba ñooñu dañuy doon. Bu fekkoon ay sët la yoo xam ne ay jigéen la leen jur nag, ñoom kenn du ci doon, boobaa doomi bàyyi joojee mooy doon, mooy jël alal ja.
Kii mu ne lan mooy atteb koo xam ne mas yu day faral di génn ci moom lu bari ci bëccëgu weeru koor, ndax loolu mën naa yàq koor gi?
Waaw, xam nga génnug mas yu ak génnug man yu ñoo bokkaate. Bu dee daa génn ci lu dul sabab du yàqu koor moom. Bu fekkee dafa génn ci lu dul sabab du yàqu koor. Génne ko la ñuy bañ, di xalaat, di fo wala ngay xool ba mu génn, boobaa day yàqu koor. Bu dee mas yu day waral fay, bu dee man yu la day waral fay ak kafaara. Waaye fekkee nag teyu ko moom, lu mu bari bari du yàqu kooram.
Kii mu ne barabu jàngukaay yi ñu koy yor, moo xam daara la wala école wala yu mel noonu, Nee na ku ñëw bëgg a dugg dañ naan da ngay joxe inscription looy bindoo, te loolu nee na bokkut ak nag jumtukaay yow yi nga war a jënd yow pour jàng. Mu ne ndax loolu dagan na wala déet?
Waaw, xam nga dafa mel ne yooyu ñiy jàng yëngu ci wàllu jàngale day mel ne rek dañ naan képp ku fi dugg di jàng da nga fay nangam. Nangam jooju nag lañ séddale li ñu tudde ko inscription, li ñuy tudde ko lu ñuy fay par weer. Njàpp ne yaa ngi fay weer, kon lu tax ñu lay laaj benn xaalis boo xam ne ndax ñaareex inscription yooyu ñuy wax li ci ëpp bu dee école privée yi lii tax ñu mën a tàmbali jàng ci xaalis yooyu lañ ko amee. Kon ci misaal ku ne woon tey daara ji ku fi jànge daal weer wu ne da nga fay 6000 yoo xam ne 2000 inscription la tudd, 4000 nag la ñuy séddale ci weer yi. Su boobaa day mel ne dañ koo dugal ci fay gi ba lépp wutul ko beneen tur rek, dara nekku ci. Ñi ko séq buñ ci déggoo rek baax na. Li am solo mooy daal boroom kër gi na wax ne fii kat ku fi jàng si lii ngay fay, inscription nangam la, mensualité nangam la. Bu la jaralee ngeen juboo ca, al muslimuna ala shurutihim.
Kii mu ne lan mooy atteb koo xam ne dafa tukki dog ndeke moom lim tukki matul diggante buñ mat buñ war a wàññee?
Loolu day fay rek moo ci war, ndax day dugg ci li ñuy tuddee at ta'wil al qarib, mooy ku dog kooram waaye jubluwutoon a xëtt ndigalul koor, daa jàpp ne dog dagan na ci moom, ndax dégg na ne ku tukki sañ ngaa dog, moom mu tukki ndeket li mu tukki matul masaafatul qasri, diggante matul 72 kilomètres. Kuy tukki ki sañ a wàññi mooy koo xam ne fa mu jëm nga xam ne du dëpp ci àggu fa mat na 70 kilomètres ak ñaar, waaye ku jóge woon Tuubaa jëm Njaareem di tukki ci tukki sañoo wàññi julli. Moom nag mu jàpp ne tukki la ñu wax rek, loolu firnde la, waaye neen daa juum waaye jubluwu ko woon, kooku day fay rek waaye kafaara waru ko ci.
Kii mu ne moom dafa takk jigéen am ak moom juróomi doom, waaye xamutoon ne ndeke moo soxna si ñoo bokk leen nàmpal, xëy na ginnaaw bi la koy door a xam.
Bañ ko xamee rek la ñuy tas sëy ba moom, ndax nit koo nàmpandool wala mu nàmpal la yéen a bokk sañatoo leen dajjante. Ginnaaw nag ñàkk xam la woon, doom yi ci juddoo yépp doomi yoon lañ, dañ leen yéegal ci seen bàyyi ndax ci sufa lañ juddu mooy lënt. Waaye nag sëy ba fa la yem moom, saa bu ñu yëgee ne kii kat mbokkum nàmpale ma, sañatuñoo seq wàllu sëy. La jote weesu ci ay doom nag seen bàyyi leen jur, dañ leen yéegal ci seen askanu bàyyi ndax ci lënt, ci ak jaawale ak njuumte ci lañ juddoo.
Kii mu ne ndax jamtalu na ñu séddale miraas bu noppi mu des dara? Ak loolu bu fekkee am na it nu ko ngirum Maalik di lijjantee?
Mu des dara Maanaam miraas moom des dara ko pour lan? Am nit faatu kay bu ñu koy sédd daa war a jeex, lu ñu fay bàyyi ngir lan? Bu fekkee daa jub la wax am lu ñu fa bàyyi te miraas wuñ ko, ndax xëy na daa am lu ca laxasu lu leeragut, loolu xamis na ko. Waaye bu dee lii moom kenn miraas lu ñu fa bàyyi noonu noonu ba kañ? Loolu mbokk yi ku ko def yàgg yàgg dana andi lënt, moo xam da nga ko fekk moo xam doo ko fekk. Bari na tey ci réew mi ay barab yoo xam ne ña ko dëkki moomuñ ko, lu mel noonu ko waraloon. Maanaam ci dëgg-dëgg ña ko dëkki bokkut ak ñi ko waroon dëkki, dañ fa bàyyi woon ci miraas muy ñooñee faatu, ñenn ñi dund ba mu yàgg mu ne ci loxo yoo xam ne buñ doon xool ci dëgg-dëgg du ñooñu. Moo tax li gën bu nit faatoo ñu miraas ko, kenn ku la ci wàllum jox ko ko. Buñ demee ba am luñ fa bëgg a bàyyi loo xam ne xëy na maslaha tax nañ ko def waqfu ci turu ka faatu, ñoo xam ne ñoom ñëpp ñoo ko séq waaye kenn du ko donn, te lu ci waaye dafit boo liggéey da nga koy ñàkk, maanaam diis la ko delloo sa doom du ko donn. Loolu boobaa mu leer baax na. Xëy na xeeti yi ñuy tudde ay kër yi mag moom ak yu ñu fi bàyyi ay tool yu mel noonu ak yëpp, li ci gën mooy lu mel noonu. Waaye suñ bàyyee noonu rek waxuñ dara, léeg-léeg nit ay ñëw am dool rek nangu ko ci ñoom ko seqaloon, du lijjanti ko mukk. Boobaa nag yow mi seetaanoon bu waroon ko lijjanti lijjanti woo ko ba mu lënt, am nga ci ab cër. Parce yu mel noonu muy leer daa gën, ndax Yàlla moom ñaareel li ëpp ci yi ñuy def ñooñu kër yooyu ñuy wax naan nañ ko fi bàyyi, moom moom fi jóge bàyyi ko fi ci góorgóorlu la ko amee, waaye doon ko ci bàyyam ñaare. Mu jóge fi ñu jàpp ne kër gi kenn waru koo xar wala kenn waru ko def nangam, te moom daa góorgóorlu ba am ko. Yow njaboot gi it góorgóorlu ba doon sa bàyyi wala nga am sax lu ëpp li mu am, ndax moom fexe na ba am lu bàyyi mu amutoon, door fa jógee jox la ko. Kon fexeele boo fi jógee bàyyil say doom loo xam ne doone seen maama ko moomoon, loolu du ngóora.
Kii mu ne jigéen bu doon umra wala muy aj Makka, laataa muy matal mu far gis baax, kon nan lay mottalee jaamu Yàlla googu di umra gi wala aj gi?
Waaw, ku gis baax de mën naa armal moom, donte armalagutoon gis baax day armal, waaye nag du wër Kaaba ga. Soxna Aïcha radiyallahu anha bi mu ajee ànd ak Yonent bi islaam, loolu dal na ko, waaye dafa armal daf yépp ba mu des tawaaf, ba mu setee la dem tawaaf. Kon bu dee umra, umra moom xam nga lépp ci Kaaba ga la. Kon bu armalee day toog ba set, bu setee dem def umraam. Bu dee aj la, mu armal dem ci barab yépp, dem arab Mina, dem Arafa, bàyyi tawaaf bi saa bu setee tawaaf. Mu des nag bu fekkee mënu fee toog ba booba, mooy nit koo xam ne tey ñi war a àndal dañuy ñibbi njëkk muy set, benn ci ñaar yi moo mën a am, mu ñibbi yóbbaale armal, nga xam ne ba déwén buy dellusiwaat di aj si armal gaa ngi ci kaw, lépp lu ñuy tere ko am na dañ koy tere, loolu fitna la. Wala mu yeewee ko te armal muy su jekk-jekk yàqu ko nii. Moo tax foofu borom xam-xam ci masab bi dañuy wax ne am na ci kilifa yi ngir mi koo xam ne da doon wax ne lu mel noonu bu amee, ku ñuy wax Mughira Ibnu Abdurahman, dañuy may jigéen ji mu dem tawaaf ànd ak ñàkk setam. Te loolu waxi imam Abu Hanifa la, moom day wax ne moom ñàkk set du sart ci tawaaf, waaye nag bu ko nit ki defee day tur deret. Day mel ne su fekkee daa nar a ñibbi moom yóbbaale ak armal ba déwén ak jàmm, dem nag jëfandikoo ngir moomu mën a matal ak jaamu Yàlla am door a ñibbi, moo gën muy dem te xamul kañ lay ñibbi si. Loolu ci mazhab bi am nañu ko wax. Wax bu dul loolu li fi des rek mooy mu ñibbi, waaye nag xam ne ab muhrima la. Te gis ngeen ko armal lañ koy tere ni mu bare, boo bëggee toog ba déwén mu door la jënti ñëw te xamul dara mën a ñëwaatam déet, loolu fitna la, nattu la. Kon li gën a woyof foofu mu jëfandikoo masab imam Abi Hanifa, daal dem wër Kaaba ga ànd ak ñàkk setam, bu ma nee tur deret mu tur deret. Donte it nag ci masab bi moo xëy moom daa waxoon ne te it loolu Maliki yoon yi nekk Basra nettali nañ ko jëlee ko ci imam Malik. Waaw, koo xam ne dafa wër Kaaba gi te ba mu koy wër laabut, xam nga wër ga baaxut, waaye jóge na fa ñibbi fa mu dëkk, ñibbi si na Sénégal masalan, door a xam ne ba muy wër laabutoon, dañ koy wax ne ko baax na, jéggal nañ ko. Rox su boobu nag mën nañ ko may soxna soo su boobaa mu def ko te ñibbi.
Koo xam ne day tukki ci avion te xamul nag heure julli yi, mu ne kon nan la koy tollalee?
Na ko laaj, ndax jamono yi ñu toll sëñ Cheikh xam waxtu julli jafeetul. Daanaka application yi téléphone boo yor biir avion bi sax ñaareel li ci ëpp danañ di wax waxtu julli jotee, ndax réew yi ngay romb foo toll julli jot fa, julli ko dalay war. Boo tisbaar jotoon ci nga tollu Sénégal tisbaar jot fi, da ngay mën a julli ci biir avion bi. Kon bu fekkee ne moom julli jotut mu dugg, bu doon tisbaar daa jot mu leer ko ne ginnaaw timis làgg moom mën naa julli tisbaar ak takkusaan door dugg ci avion bi. Waaye bu fekkee nag ne moom waxtu wi muy dem julli jotagut, du sañee julli moom, ndax kenn du julli te waxtu jotut. Waaye nag bu laajee léeg-léeg sax mën naa am mu gëstu avion bi heure sàngam mi ngi toll barab sàngam, barab boobu bu ñu fee toll day tasante ak tisbaar jot. Bu ci defee yitte rek dana xam bu waxtu jotee kañ waxtu wi lan la. Bu ko defee buy julli nag ci avion, te du avion boo xam ne mën ngaa taxaw ak sëgg si gi, da ngay toog fi nga toog, fu avion bi jublu baax na, foofu ngay jublu di junju rukkoo yi ak sujjóot yi. Bu ko defee sujjóot yi gën a suufee rukkoo yi, foofu nag kenn du jiite kenn, kenn ku ne day julli julli boppam.
Ndax bu ko neexee bu fekkee ne xamul heure julli bi mën naa julli avant avion bi di décoller?
Ci kaw waxtu wi tàbbi, waaye kenn du julli moom di wax tàbbiwul. Bu fekkee daal tisbaar jot na moom mën naa julli tisbaar ak takkusaan door a départ. Bu doon timis la mën naa julli timis ak gee, waaye bu fekkoonte ne ay 11 heures ci suba la fi jógee, kooku moom sëñ ta di julli te avion bi waxtu julli jotagut, ngir layee ne bu waxtu julli jot da koy fekk ci avion bi.
Waaw, kii day laaj mu ne xaraamal gi xaraamal lekk mbaam xuux luy sabab bi?
Borom bi moo wax ne rëjs la, qul laa ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'amin yat'amuhu illa an yakuna Daman aw masfuhan aw laxma xinziir fa innahu rijsun. Borom bi neen lu bon la, mbaam xuux lu bon la. Dem nañ ba xam-xam saxal ne yàpp mbaam xuux lépp lor la. Ay jàngoro nga ci yoo xam ne boo ko doon togg ci tàngoor wi gën a tàng du dee, bu duggee ci nit day yàq wér-gu-yaramam. Waaye ba ko lislaam di tere boobu lépp kenn xamu ko woon. Borom bi daa wax ne yuxillu lahum tayibaat wa yuxarrimu alayhim alxabaa'is. Li Yàlla daganal yépp yu baax lañ, waaye li mu araamal yépp yu bon lañ. Lépp lu mu araamal, moo xam xam nga njariñ lor ja wala xamoo ko, lu bon la. Lu mu daganal nooy lu tey la, lu baax la. Loolu bu ko jullit xasee gëm day xam ne mbaam xuux Yàlla ko araamal. Dem nañ nag ba xam-xam dëggal loolu, ndax gis nañ ci ay sax wala yu mel noonu yu ci nekk yoo xam ne dara mënu ko rey, aw tàngoor mënu ko rey, te bu ko nit lekkee da koy lekkaale mu dugg ci biiram. Bari na wéradi yu am ci ñi koy jëfandikoo ñoo xam ne bu leen xasee daal kenn mënu leen a faj. Moo tax yërmande Yàlla la ak mbaaxam, li bon mu araamal ko ci noonu.
Laaj bi ñuy mujj rek day laaj li ñuy tuddee phocoserie, ndax dañ koy jàppee mbaam xuux wala déet?
Fakoseer, Sëriñ Cheikh, mbaam xuux la. Mbaam xuux daa am xinziirul barri ak xinziirul waxsh, al xinziir al waxshi. Fii ci Mauritanie danañ koy tudde alar. Seeni waroom xam-xam ifta yañ ci joxe mooy mbaam xuux la. Seeni boroomi xam-xam médecine saxal na ne jiinaat yi ne ci mbaam xuux mii ñu xam ci kër yi moo ne ci mbaam xuux yi, mbaam xuux mu ci àll bi. Ñii di ko tudde ngara, ñii di ko tudde mbaam àll. Nga demee ci Saalum dañ koy woowee mbaam àll. Mbaam xuux la. Ñu bàyyi xel ne képp ku ko lekk, lekk na mbaam xuux. Te lekk mbaam xuux nag dafa xaraam, te ay lori kese ci nekk. Mbaam xuux bu dëkk ci àll bi la.
Jërëjëf sëriñ bi, sëriñ Mbacke Abdourahmane moom la ñu doon àndal ci jataay bi ci laaj yi ak tontu yi. Ñu ngi koy sant bu baax ci turu daayira Muqaddamatul Xidma ci leeral yu am solo yi mu indi ci laaj yi fi ñëwoon te mu tege ci xam-xam. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom tabaraka wa taala mu defal ko dégg ak topp ak wér. Kon ñu bàyyi ko mu tàggoo rek, ñu door a yëkkati jataay bi.
Jërëjëf sëriñ Cheikh, xanaa di dellu di jaajëfal mbokk yi ci teewlu gi, di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mu jariñ ñu ñëpp ci waxtaan yi ñuy def. Di ñaanal di siyaare Mawlana Cheikh Mouhamadou Mountakha, sunu borom mu gën koo sàmm, gën koo dëgëral. Waaye di siyaare it waa daayira Muxaddamatul Xidma ci yiwu am njariñ wu yaatu wi nga xam ne ñi ngi koy jariñ nit ñi. Yàlla sunu borom gën leen a dëgëral, gën leen a sàmm. Sëriñ Cheikh, ñu ngi lay siyaare bu baax baax, di la ndokkeel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ok, jërëjëf sëriñ Mbacke Abdourahmane. Ñuy sant bu baax mbooloo mi nga xam ne ñoo topp jataay bi fii ci jumaa ji ak ci bitti, di ñaan sunu borom mu defal ñu dégg ak topp. Lépp lu ñu fi wax ci ay njariñ ci jataay yi, Yàlla may ñu xol yu ko taataan ak cër yu ko jëfe. Lépp lu ñu fi wax ci loo xam ne lu ñu war a wattandiku la it, Yàlla may ñu man-man ñu mën ko wattandiku. Kon suba incha allah ñu ngi fas yéene waxtaane aj Makka ak umra ci diggante jaamu Yàlla nekk gi mu nekk jaamu Yàlla ak aada yi, maanaam ni mu nekk jaamu Yàlla ak aada yi nga xam dañ ko ciy boole léeg-léeg. Sëriñ Cheikhouna Mbacké moom sëriñ Alaaji Baara moo koy war a waxtaane suba ci ginnaaw takkusaan. Ñu bàyyi ko xel bu baax incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.